Muy dox, année blanche muy dox.
Avance bu ci nekk mat na 50 millions, dina dox. Waaye mat na ko, jotu leen ci Modou Lo 50 millions. Eh, yaa ngi nii rek, jot ngeen ci Modou Lo 50 millions. Ah maama, waaw.
Waaw.
Nee na waaw.
Mais combat yëpp dañ ko pare tamit. Booy xool Modou Lo 15 jours, te mbër bu préparé 15 jours combat. Bu des combat, mu des lu combat boobu bu muy yàq. Pour muy leer, sama benn sëriñ laa toogal di ko jox xaalis la ñu woo ne téléphone bi yàq. Ma ne moom barke Sëriñ Touba, ñuy xëccoo maa moom xaalis billaay, barke Sëriñ Touba. Ma ne ko baax na. Après dañoo mujjee xaajoo kii bi, dañoo mujjee xaalis ba si digg bi kañ. Waaw sëñ bi, waaw. Xam na ay sarax la ma doon wax, combat bi yàqu. Ma ne ko sëñ bi nañ xaaj na saraxe bëy bi, ma jël saraxu nag bi man yóbbu. Waaw, di sant Yàlla. Waaw, xam nga, waaw, di sant Yàlla bu baax a baax. Boo déggee ñu naa la toog muy dox tey, ba ma nekkee xale ba léegi di àndal, maa ngi gërëm waa Kambé bu baax a baax a baax a baax, ku si mel ni Tafa Anam daa, xam na Bas Fàdd Gaynde, xam na ku si mel ni Maodo, xam na ku si mel ni Tigo Lamine Tambédou, xam na maa ngi gërëm waa Kambé bu baax a baax. Di gërëm nag sama àndandooy, ku si mel ni Alaaji Mbay Ceebu, maa ngi koy gërëm bu baax a baax, Njaw, maa ngi gërëm ñëpp, di gërëm sama ànd ku si mel ni këp sa.
Man am na lu ma la laaj. Est-ce que 100 % bi dëgg la?
Waaw, mais dëgg la.
Yow.
Xam nga
Non, attends, man may laaj du benn 200 %. 100 la wala 50 %. Est-ce que yow ak Boy Niang demee na noonu?
Bagaay man koor si koor laa nekk. Te lu ma gëm rek laay wax. Boy Niang, laaj ko ba combat bi taxawee pour ma wàccee pression si pression Pikine bi, affaire yooyu. Modou Lo damay bëri ak moom, kon am na ay liens yoo xam ne xam naa ko si moom. Xam na ay côté yoo xam ne xam barke Serigne Saliou Mbacke dama ko envoyé lépp, na ko defeel nii, defeel nii, defeel nii. Te télé la toog, maa ngi toog, moo ñu dégg, may dégg, barke Serigne Saliou Mbacke. Ak xol bu rafet a rafet, parce que tey bu ñu feneen suñu bopp, man dama feebar. Comprendre, maa ngi faju. Boo ñaa bu mu nee daani Modou Lo, na ko dem daani Pikine kontaan. Comprendre.
Lépp ci Lépp ci biir Pikine.
Loolu rek laa ko Waaw, lépp si biir Pikine, comprendre.
Mais ñun li ñu gis mooy, li ñu gis âge mooy ñoom seen biir mbër yi, seen biir Pikine, ñoom dañuy déggoo saa su ne.
Non, du question.
Ci lépp nag, mais seeni supporters ñoo comprendre.
Nit ki mun na di Nit ki mën na di dégg Moom mun na dégg moom te du sincère sax.
Est-ce que jotul yéen ngeen sensibiliser seen supporters?
Waaye man sama diggante Boy Niang, man xam naa dafa sincère.
Xam naa dafa sincère, mais déggoo ma de, dama ne seeni supporters, est-ce que yéen seeni supporters jotul ngeen sensibiliser leen, muy yow, muy Boy Niang, muy Eumeu Sène ak muy Sokh, bépp champion bu nekk biir Pikine, parce que yéen seeni supporters ñoo déggoowul.
Problème bi lépp su ñun la.
Seeni supporters
Man en tout cas doo toog suñu kër. Man doo toog sama kër ba dégg benn baat boo xam ne dina mën a jug dem ne Boy Niang Ama la wax lii wala wax loolee. Man loolu dama ko teel a xeex sama àdduna, parce que dama xam àdduna nu muy demee. Lu wax bu bëri, looy wax bu bëri, bu ëllëgee ñu yóbbu la. Waaye man personnel laa wax, sama xol, xam nga ni ku nekk fi ma toog sama xol laay waxee. Man dama teel a gëm sama àdduna, lu waay am Yàlla. Man fan si kër sax Père Bécaye mosuma waa, dama naan ku ñëw Yàllaa la indi, ku dem Yàllaa la yóbbu. Man sama àdduna loolu laa teel a gëm. Damay sant Yàlla bu baax a baax. Kon nu ma di sant sama àndandoo yëpp, ku si mel ni Alaaji Mbay Ceebu, Këp sa Ibra, xam na.
Mais moo la ndax la mu ne, la mu waxoon, ndax mi ngi ci ba léegi? Dane woon roi des arènes am ni mu ko leeree, bu ko àjjanaam leeree woon noonu. Est-ce que loolu yaa ngi ci?
Dina àdduna bu ñu cat weesuwul. Suñu yor Père Baax boobu lu mu lay tax a jox, man làmb dama ko tarbiyu. Boo xool licence làmb, bu fekkee dañ koy joxe, wallaahi ak sama papa jox na ko ba pare, mu ànd ak ngërëm, mu ànd ak tarbi bu baax. Moo tax man lépp lu may wax tey, àdduna mun nañ dox ñu ne ama dafa am gàllaaj, dafa am, xam man la mooy sama gàllaaj. Tey bu ñu demee si Père Bécaye Mbaye, bu ma joxee 2 millions wala 4 millions, bu ñu àndee deux personnes, damay jël un jox sama xarit du un. Man looloo mooy sama saraxu làmb. Képp ku may dem di ànd ak sama làmb di teg en scène, képp kuy sama àndoo dina kontaan, sa xol dina rafet. Comprendre, man loolu mooy sama kii. Dañuy sant Yàlla bu baax loolu, di gërëm nag sama benn xarit koo xam ne Aline Fall la. Maa ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm, di gërëm sama benn xarit boo xam ne commerçant la. Waaw.
Mbay Fall, Mbay Fall bu L'Oeil du Tigre.